Jërëjëf. Bii tan ci wàllu jigéen ji la jëm, ñu ne jigéen ji topp ndigalul borom këram lu mu koy jural?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: iza sallat al-mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa hafizat nafsaha futtihat laha abwaabu jannati tadxulu minha aywa min ayya shaat. Jigéen bu wooree te bu jullee juróomam, woor weeram, maanaam bu amee alal ju asaka war na ko ci génne, bu mënee aji mu xam ne war na ko ndax charte yi matal na ko mu aji ak yépp luy farata. Kooku bu ko defee li gën ci moom ci naafile yi mooy topp ndigalal borom këram. Nee na bu fekkente na def na yooyu nga xam ne farata la, naafile yi see boo bañ koo def, kooru ngàtt nga yeeg yeneen yépp bu ko deful itam, bu fekkee ne dégg na ndigalal borom këram, wattu boppam, bu keroogee yomal xiyaam ñu ubbil ko bunti àjjana yi mu tànn bu ko ci neex duggee ca. Kooku góor amu ko, jigéen nekk ko am. Loolu moo gën a yomb.
Mbaalu loo mooy laaj ne daa am ku wax ne kenn mën la ramu kenn ëllëg, may laaj ba xam loolu ndax waxe ku yeewu la wala waxe kuy nelaw la.
Ngeen baal ma, ki ko laajit mu baal ma, wax ji moom waxi kuy nelaw la, ndax su ko wax weddi nga alxuraan, weddi sunna hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Alxuraan saxal na ramm, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis saxal na ramm ay yoon lu bari, hadis yu bari yoo xam ne dafa saxal ramm. Ahlu sunnat ñëpp daje nañ ci ne malaayka yi daañu ramm, yonente yi daañu ramm, awliyaa yi daañu ramm, ulama wal aabidoona yi daañu ramm, ba ci ni ñu koy faral a waxee rek, doom ju ay waajuram gërëm sax dana ramm ëllëg. Kon ramm moom ku koy sikk xamuloo li xew. Wala yashfauna illa liman irtada wa hum min xashyati mushfiquna. Kon ramm charte, benn charte la am, na ci suñu borom d'accord rek. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne yadxulu fi shafaati rajulin min ummati mislu rabiata wa mudar. Wax nañ ko ay yooni yooni yoon. Benn waay rek sama xeet wi dana ramm lu toll ne giir rab banu rabia yëpp ak giir mudar yëpp. Maa ngi ko daan misaal lu toll ne wolof yëpp ak tukulóor yëpp ci rammum benn waay ci xeetam bi. Mu ne Seydina Ousmane yowmal xiyaam dana ramm 70,000 yoo xam ne ku ci nekk safara yey na la, da nga waroon dem safara. Ramm moom ku koy weddi sa xam-xam guddul, ndax alquran boo seetee shara yëpp alquran saxal na ramm, hadis moom hadis yu bare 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 yu dul jeex saxal nañu ramm. Ndax nit ñi dem, ñii dem àjjana, ñii nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala dafa seet seen jëf gërëm leen, jëf ji sax jarul àjjana ndax kenn mënu koo jëf, waaye mu dugal leen ne leen ci seen jëf dama leen a fay. Ak ñi nga xam ne ci yërmandeem kese, ak ñi nga xam ne way ramu yee leen ramu. Ramu nag ay darajaat la, ndax dana nit dana dugg ca barab ba ba noppi ca safara wa, aji ramu jëlee ko fa, génne ko fa. Xanaa gis ñu ne hadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax, te xam nañ ne yonente moom maa yantiqu anil hawa. Benn waay boo xam ne dafa nekkoon ci àjjana di yër safara, gis ci benn waay, waajooja xam ko, ba ma ko mujjee wax sax yàggul, waa ji xam ne ko ne ko eh yow xam nga ma? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko fàtte nga benn bis yow yaa ngi jóge béréb sàngam di dox nangam, nga dox ba sonn mar mar loolu amuloo ku la may ndox, nga romb suñu kër nga ñaan ma, ma dem tam fa ndox may la nga naan. Mu ne wax nga dëgg, fàttaliku naa ko. Ne ko waaw yow dooma kon ci ñun suñu borom rek mu baal ma jëlee ma ci musiba mi safara wi. Mu ne suñu borom kii de mas na maa defal njëkk te fayuma ko, dama bëggoon nga jéggal ko. Mu ne ko jéggal naa ko, na dem àjjana. Waaw, kon xanaa loolu gën a wax yonent bi la de sallallahu alayhi wa sallam, wax yonent bee de.
Sëriñ Baddo Kebe mooy laaj, nee na dafay laaj xam-xamu tasawuf ak fiqh. Waaw, ñett ci des. Xam-xamu tasawuf ak fiqh ban moo ci gën?
Benn mënu cee manqué. Fiq moom mooy jàngale jëf yi, moo lay xamal na ngay jullee, na ngay woore, na ngay aje, na ngay natte asaka, na ngay jaayante, na ngay jëndante, na ngay séyee, na ngay fasee, na ngay nelawee, lépp moo la koy xamal. Kooku moom mun la ñàkk, ndax jaamu yàlla te xamuloo moom du neenu pola, fokk nga xam li ngay jaamu, kooku mun la ñàkk. Li ngay jaamu itam fokk nga sellal ko. Sellal gi nag tasawuf moo la xamal sellal gi. Dañ ne ku neenal xam-xamu fiq da nga alku fii ci àdduna ci atteb ulama yi, ku neenal xam-xamu tasawuf da nga alku ëllëg ci atteb sunu borom tabaraka wa taala. Ma misaal leen xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf ci julli.
Wala ci jaamu Yàlla bu leen neex. Fiq dafa lay sant ne la bala ngay julli na nga fab ndox moo xam ne soppikuwul ci melo, soppikuwul ci xet, soppikuwul ci cafka, nga raxas ci cër sàngam ak cër sàngam, toftalee ko toftalee sàngam. Booy julli, charti julli na nga jublu penku, na nga sol lu laab, sa yaram na laab, béréb bi nga nekk na laab, nga jublu penku julli, bul wax, bul lekk. Boo ko defee, fiq moom wàccoo na ak yow. Donte ba nga kabaree yaa ngi xalaat sa ay bor, sa place yoo war a dem, football ba ku gañe, mbëri lamb ya ku daan, diw sàngam kañ la may fay li ma ko ameel, fu may jëlee lu ma fay diw, ba ba ngay sëlmalit, fiq du la ne sa julli gi baaxul. Tasawuf moo naan la julli woo, ndax julli li ko tax a jóg mooy déeyaale ak suñu Borom tabaraka wa taala. Fa nga sellale sa jëmm nga war a sellale sa xol ci lépp lu dul Yàlla. Bi nga ne allahu akbar, da ngaa signé teeg Yàlla contrat, wan ko ne sa lépp, sa cër yépp mu ngi jublu ci moom, mayetoo lenn ci sa bopp lenn. Sa bët yi sañatoo cee xool lu jëm ci àdduna, sa noppi sañatoo cee déglu lu ñuy wax ci àdduna wala lu yëngu wala lu mu doon. Yaa ngi taxaw ci kanamu Yàlla, nga teewlu màggam gi ak rëyaayam gi ak kàttanam gi ak sañ-sañam bi, ngay jàng Alxuraan ji nga xam ne moo ko njëkk a jàng, xam ne ay waxama, nga teewlu ko, féexal sa xol, xam ne yaa ngi taxaw ci kanamu buur bi, sa cër yépp tiit, sa xol tiit, nga amuk ragal. Boo rukkoo, nga xam ne yaa ngi damm sa jëmm ji ci kanam màggu suñu Borom gi tabaraka wa taala. Boo sujjootee, nga xam ne sa kanam gi nga gën a fonk, yaa ngi ko teg ci suuf ngir wan suñu Borom ne ko wàcc naa, toroxlu naa, mokk naa, damm naa sama bopp, daanu naa. Bi ngay rukkoo, ngay teewlu sellam gi ak màggam gi ak kàttanam gi. Bi ngay këpp sa jë, nga teewlu tabeem gi di ko ñaan, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jaam bi waxtu mu këppee jëm la gën a jege Boroomam, na ngeen farlu ci ñaan waxtu woowale. Kon tasawuf moo lay xamal loolu lépp, tasawuf mënu la ñàkk. Imam Malik dafa ne: man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa, wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tafassaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Ki nga xam ne dafa topp fiq wacc tasawuf, mooy dana jëf jëfi kaw yi ba kenn du ko ne ajiwoo, kenn du ko ne julliwoo, kenn du ko ne wooruloo, waaye du ca am dara. Nee na kooku ab zindiq la. Zindiq mooy kuy feeñal ngëm ci kaw te ca sa biir di ñàkk. Waaye zindiq nag maanaa yu bari la, dafa def tatawur, maanaam dafa évoluer ci taarixul islam. Ki nga xam ne nag dafa topp fiq te wacc tasawuf, faqad tafasax, faasiq la. Ki nga xam ne nag dafa topp tasawuf wacc fiq, zindiq la. Ki nga xam ne boole leen ñoom ñaar mooy mutaxaqiq dëgg, mooy ki jaar ci yoon bu jub dëgg dëgg dëgg. Kon fiq moo lay jàngal na nga koy defee ci zahir, tasawuf moo lay jàngal na nga koy defee ci baatin. Ñoom ñaar ñëpp kon kenn mënu cee ñàkk, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee sellal dafa ne: an ta'budallaha ka annaka taraahu. Kon mutasawwif mooy kiy jaamu Yàlla mel ne mu ngi jànloog moom. Fa in lam takun taraahu innahu yaraak, ndax boo ko gisul it mu ngi lay gis.
Waaw.
Mu des ñaar.
Waaw, léegi sëñ bi, dañoo am benn laaj bu gàtt rek. Ki nga xam ne nii dafa maanaam ñaari njureel moo am, njureelu yaram ak njureelu ruux. Lu mel ne yow mën laa tëj si wàllan ba mu jeex. Léegi ki nga xam ne ni dalaa jur ci yow ma alastu bi rabbikum, bu ngeen bokkee ñëw fii ci àdduna te bokk leen am réew, yan tegtal la la mën a jox ba mën laa jëriñ te bokk leen réew?
Ki nga xam ne da ngay na bokk, da ngay
Maam dalaa jur ca yow ma alastu bi rabbikum ci njureelu ruux. Bu ngeen bokkee ñëw ci àdduna te mel ne bokk leen meen réew. Xam nga léeg-léeg gis ku nekk ci Amérique wala Europe jébbalu ci koo xam ne dafa nekk fii ci Sénégal, yan tegtal la ko mën a jox ba jariñ ko?
Sëriñ dafa am ñaari sëriñ ba ñett. Cheikhu taalim mënul ñàkk, mooy ki lay jàngal, kooku moom loo am am sëriñu baatin du tee nga am ko. Cheikhu tarbiya mënul a ñàkk, mooy fi nga xam ne cheikhu tarbiya bi xarit mën na ko fee remplacer, xam-xam mën na ko fee remplacer, ànd ak ñu baax, nekk ci milieu ñu baax mën na ko fee remplacer. Kon ci tarqiya bi nga xam ne moo koy texeel wala moo koy àggal ci Yàlla, mooy fi nga xam ne keneen mën ko faa remplacer. Cheikh bi nga xam ne nag cheikhu tarqiya la moom, bu fekkee ne mat na la mu doon, bu nekkee Afrique nga nekk Amérique itam, lam lay jëriñ moom dana la ko jëriñ. Bu fekkente ne topp nga cheikhu taalim bi ak cheikhu tarbiya bi, maanaam bu fekkee ne yow jullit nga dëgg te xam lu nga sa diine ba di ko jëfe, moom dana la mën a jëriñ. Ndax sëriñ bu mat sëriñ, fa gën a sori ci penku, fa gën a sori ci sowu, ñooy képp ci moom.
Sëriñ bi mat sëriñ dëgg dëgg dëgg, bu ñuy dugal taalibeem ci bàmmeelam day am moo koy aw. Sëriñ bi mat sëriñ dëgg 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 dëgg, waxtu woo xamee ne bii diggante bu gën a gàtt dana ca fàttaliku képp ku aju ci moom 70 yoon lañuy wax. Yeneen ahlu tasawuf yi ne 40 yoon, 70 yoon wala 40 yoon. Kon sëriñ bi moo mën a fay taalibe bi xàqam, waaye taalibe bi mënu koo fay xàqam. Da fekk nag sëriñ ba mat sëriñ, mat sëriñ nag wax nañu lu bari ci nee ñu cheikh bu toogee ci garab war na xam nu reen ya toll, war na xam xob ya nu toll, jën yee xeex ci géej ga fu mu toll war na leen mën a àtte. Taalibeem bu nekkee ci gannaaw jabal xaat mellentaan bi dox ci gannaaw war na ko mën a faxas. Kon nag ba tey awliya yi gis ngeen ci Masaalikul Jinaan noonu ñu leen misaale ni ñuy wuutee, ni yonent yi wuutee la awliya yi wuutee. Waaye nee na bépp wàllu yu boo ci aju, donte lott na ci xett li jaam bu sori it, ci suñu borom ci baaxu wàllu yu boobee la lay xettlee moom wuutu fa wàllu yu ba. Dégg ni nga ko waxee rek ci Masaalikul Jinaan. Kon sëriñu jébbalu bi moom na nga matal xàqam rek yow foo toll, ndax dana am anam yoo xam ne nam la cay jëriñe du aajo mu gis la, nam la cay jëriñe du aajo mu gis la, mën na la gis, mën na la bañ a gis. Waaye nag li mun la ñàkk mooy ñaari sëriñ yi ma waxoon léegi, ndax nit ki fokk war na xam diineem, xam sa diine nag faaw nga jàng ko. Jàng nag ajuwul ci àlluwa rek wala ci téere rek, boo ko laajtee bu la itteele rek nga toppatoo ko, da nga ko xam. Naka noonu tarbiya itam yar la, yaru lislaam. Kooku itam boo takkook ñi am yar, yaru lislaam, wala nga di leen faral a laaj, wala ngay jekk Yàlla ñoom, te luñ la wax nga jàpp ko di, wala nga di leen jéem a roy, da nga ko dal di am. La ca des nag nga xam ne mooy la ñuy wax al ubuwatu ruuxiya, bu fekkente ne taalibe bi benn dafay koo xam ne suñu borom bind na ko ca àjjana ba noppi, waaye mu bëgg a àgg ci Yàlla wala mu bëgg am ngërëmal Yàlla, wala ki nga xam ne suñu borom dafa sampoon géttam ca safara, nga xam ne li muy wut mooy nañ ko sempi dugal ko boole ko ci waa àjjana, wala ki nga xam ne moom xam na ne moom xam na ko wala mën na ko bañ a xam, mën na ko bañ a xam lu ko àggale ci Yàlla dëgg dafa am lu ko dese, lu ko àggale ci Yàlla nga xam ne kooku laxasa mën na ko caa àggale, wala def lu tuuti mën na ko caa àggale. Ñoom ñëpp kon bokkuñu, kenn ku ci nekk la ngay wut si ci sëriñ ba ak la la sëriñ bay jëriñ ak lam la war a defal bokkuñu, wuute nañ ko. Am na si ñoo xam ne fokk ñuy faral di gis sëriñ bi ci ziyaar, mooy borom tilim yu bari yi. Borom tilim yu bari yi moom jigu leen wala ñu di ko fàttaliku bu baax, ndax sëriñ dana dem ba image am, maanaam meloom ni mel nga di ko xalaat nii ci sa xel rek, dana la jëriñ, dana la tax loo doon bëgg a def ci lu baaxul nga bàyyi ko, wala loo bëgg loo tàyyeeloon def nga ko def, nga fàttaliku aw meloom rek. Ndax nit ki sax jullit bi dëgg war naa am ay jëmm, ay nit lislaam yu foor yoo xam ne léeg-léeg dana di delloo si seen image ak seen i jëf ak seen i melo, mu dal di koy daggi ba li ko jafe woon yomb ko, ba di nga li mu bëggoon mu mën ko muñ. Benn.
Benn nag nu koy may rek kattal ko. Ma ne am na ku fi laaj, ku fi bind ñaari laaj, ci arab la ko bind. Benn mi ngi ci laaj diggante murid yi ak tijaan yi. Benn bi tam mi ngi laaj ñi nga xam ne dañoo tudd ay murid saadix duñu roy. Defuñu nag turam te duñu roy, maanaam duñu roy daal, maanaam di koy murid saadix. Defu ci nag turam, ñoo bëggoon wax ñu, mu wax ñu turam.
Ah, mën na ko bañ a wax.
Waaw, kon baax na, dañ ci amoon ndigal. Benn bi ci des, ki ko laaj moo ne dafay laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi xare bi jeexee dafa waxoon saxaaba yi ne leen génn nañ ci jihaad ju ndaw ji, léegi ñoo jëm ju mag ji, mu jihaad nafsi. Muy laaj ndax ku faat ca jihaad joojee daraja sayit ngay am wala déet? Ju mujj ji. Wala ba tey ndax mi ngi laaj itam bari ndax mënees naa am daraja, mënees naa am daraja sayit fi mu toll wala déet, maqam sayit. Waaw.
Kon da nga par benn.
kooku ma Waaw.
Benn bu njëkk bi mooy
Sëñ bi tey na.
Benn bu njëkk bi.
Bi ne dafay laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi jihaad ji jeexee dafa wax saxaaba yi ni leen léegi génn nañ ci jihaad ju ndaw ji.
Waaw. Xadis la boo xam ne sax am nañu ci sikki sàkka, bokkul ci ñu tuddee sa sixaax yi dëgg, waaye ba tey daañu ko mën a jëfandikoo ci tarxib tarxib ba noppi sax mën na wér te it lu yenu maanaa la, muy message bi, maanaam muy silsila bi lu ci nekk lu rafet la. Noo ngi jógee ci jihaar ju ndaw ji jëm ci jihaar ju mag ji. Ñu ne ndax jihaar ju ndaw ji diir bu gàtt la, nit ki mën na dee wala xare bi jeex. Jihaadu nafsi nag day sax diiru dundum nit ki, te bakkan moo fi gën a naqaree not, lu jafee not la. Jihaadu nafsi moom Cheikh Abou Yazid Bistami nee na cey laa xawla bakkan, bakkan rek a të nangami at a ngi ni may jànkonteeg moom mu wér ba set rek jafe na ci koo xam ne kii Moom Cheikh Abou Yazid Bistami nee na yomal xiyaam bu ko safara ne woon jàkk tiit ba fay, moom Abu Yazid Bistami. Te nga dégg ci jihaadu nafsi muy jàmbat bakkanam. Seydina Sahlu ibn Abdullahi Tustari daf daan def bu jubee kër benn mbokk diineem bu mu bëgg a ziyaare, buy summi dàll yi ñu dégg luy def ci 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 ba bis ñu laaj ko, mu ne nafs bi laay dindi wàcc ko ci dàll yi, ndax ma dajeek sama mbokk jullit ci xol bu set, ci nafs bu yaru ba jóge fa. Kon buñ ko tuddee al jihaadul akbar lu ko yeyoo la, ndax bakkan mooy xiir nit ci moy, mooy xiir nit ci sàngara, mooy xiir nit ci bañante, bañ nit, mooy xiir nit ci njistal, mooy xiir nit ci rëy. Day wax ne njistal ci boppam moo fi gën a jafe mucc. Ba ñu ne nit ki bu fekkoon dafa ub néegam ngir bëgg a sellal, kàbbar di julli, nit ubbi néeg bi gis ko fekk muy julli, neex boobu ko loolu neex rek njistal la, ndax dafa war a yemale nit ki ak dara, nit ki gis ko ak dara, ndax jaamu Yàlla gi waru cee boole dara. Sayyidatuna Aïcha ne njistal lu jafe la, ndax nit ki lu tuuti nga xam ko ci moom ci jàdd ba noppi nga bëgg ko, wala nga bañ ko te am lu tuuti lu toll ne bën bën ko sa ci baax nga xam ko ci moom, doy na waar, jeex na. Nga xam ne kon bakkan dañ ne a'daa aduwwika nafsuka allati bayna janbayka, sa noon bi gën a màgg ci sa noon yi mooy sa bakkan bi nekk sa diggante ñaari sàll wet. Kon buñ ne mooy jihaadul akbar leer na, ndax jihaad boo xam ne diiru bakkan la, diiru bakkan la ba ba ngay dee te du jeex mukk. Kon xel bi ci tegoon nga ne moo doon te tarixa borom tuux yépp dañoo am al iznul xaas, kenn ku ci nekk da nga wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nga jànlool jëxëran, mu ne la doo amuloo sëriñ, may sa sëriñ, may naa la ndigalal jox la wird, may la ndigalal joxe ko. Nga xam ne képp koo xam ne ndigal lam la jox, nga xam ne moom mi ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàpp nga ko, bu yomal xiyaamee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biwaasita seexi moo am pay ga nga xam ne mooy yàlla ba ca aju, bu ëllëgee moo la ko fay. Ki nga xam ne nag jullit la boo xam ne nekkul ci tariqa, jullit la, ndax buñ seetee li tax ne tariqa am njëriñ, buñ ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul woon tariqa, jamonoy saxaaba yi ak taabi'oon yi yëpp amul tariqa, mën nañu ne jamonoy jaahiliya bi lislaam ñëwagul ba ci lislaam daawuñu jàng naxwu te waxi arab la. Lu tax ñooñu aajowoo wuñ ko woon, aajowoo wuñu woon naxwu, dañoo juddu ci làmmiñu arab, namp ko, dëkk ci di wax arab, Yàlla xamal leen ko nii nu xamee wolof, nga xam ne aajowoo wuñu di ko jàng. Bi nga xamee ne nag ñun ñi nga xam ne juddu na ci jamono booba, ñun bu ñu bëggee dégg arab, bëgg a xam li ci téere yi, bëgg a mën a bind ay téere, bëgg a bind lu leeral nit ñi, fokk nu jàng ko. Ñooñu buñ leen nee luy fi'al duñ ko xam, luy fa'il, luy maf'ul, luy zarf, luy sifatul mushabba, luy sarf zaman, luy sarf makaan, yooyu yëpp zarf makaan amul yëpp luñ ci xam, waaye teewul seen arab day jub. Ñun itam nag bu ñu bëggee nuru saxaaba yi ak taabi'oon yi, am na nu itam kon ay jumtuwaay yi ñu war a jëfandikoo yoo xam ne ñooñu aajo wuñ ko woon, waaye nun nag dañ koo aajo ndax suñu jamono moo demee nii. Nun la xam Yàlla gën a jafe, nun la àgg ci Yàlla gën a jafe, ndax li nu gën a sori yonent bi, jamono jëpp ju la gën a sori yonent bi moo la gën a néew leer, lu dul waaju baax ñëw leeral ko. Kon nag suñu borom gannaaw dafa gënale, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, ndegam yonent yi la gënalee rawatina nit ñi. Te nee na kat wala laaxiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdilan, alaxira la gënale ba rawateeti, moo raw gënante fii ci àdduna. Kon nag ku bëgg sa njëriñ yow mu jaral la ko nga gëm, nga dugg ci tarixa la borom wax nga di ko jëfe, da nga am yaakaar bu ëllëgee, ndax da nga koo sës ci loo xam ne ndax julli gu rafet dëgg gu nit ki julli ba noppi mën a waat ne nangu nañ ko jafe na. Koor gi noonu, leneen li noonu. Waaw, boo ko dee def nag ni ko ñëpp defe, boole ci nag tarixa bi li mu la sant, yow lu yàgg-yàgg pertuloo dara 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 dara. Te bu fekkente ne kooku li mu wax jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te xutbul xawsu la, da nga wute ku fa jaarul woon démb, da ngeen wute ba faw, da ngeen wute, ndax fu mu dugg fa ngay dugg, ndax nit fu mu dem fa la yóbbu bagaasam. Waaw, doy na. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi, nu ñaanante.
Jërëjëf Sëriñ Sam Mbaye, suñu xol sedd na guy ni ñu ko bëggee woon defe nga ko ni, waaye suñu xel dal na, gën na fee dal, ndax liggéey bi ñoo ko àndoon di ko liggéey, waaye nag na nga seeral ne day liggéey bii ngay liggéey daaw nga ko tàmbali, waaye yëgal naa ko Cheikh Saliou Mbacké. Bi ma ko ko waxee mu wax ma ni ma man ak yéen ñoo ko bokk, kon nañu ma koy fàttali Ndax fas naa yéene li ma ci wax naa ko def, wax ne Sëriñ Tuubaa mi tax ngeen koy def, yal na ngeen dajee xéewalam ak ndimbalam ak sàmmam ak aaram. Loolu la ma wax, du ma ko yokk, du ma ko wàññi. Kon nag sëñ bi nga ñaanal ma, bu loolu jàllee nag ngeen defar wax Alpha Mourida agsi na léegi, Alpha Mourida agsi na léegi.
Am nga.